Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñi seetaan seen télévision RTS. ANACIM moo am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy ab tàngaay bu jéggi dayoo bi am si biir dëkk bi, rawatina si penku réew mi. Penku réew mi moom nañ fa nemmeeku tàngaay bu tar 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 tar. Nañ dem xool suñu naatal satellite bi. Nañ gis ni suba si aljuma bi nañ gis ni nañ am ay niir yi wàlliyaan si biir dëkk bi, wante niir yi nag du ñu nëbb naaj bi. Naaj bi moom dina génn bu baax a baax a baax a baax si biir dëkk bi. Suba nag wàllum température bi, seddaay bi dina desandi diggante Mbuur dem Dakar ba Ndar. Foofu seddaay bi dina fa desandi bu baax a baax a baax, rawatina si Mbuur. Mbuur moom nañ fa am nemmeeku 10 degré ak 6. 10 degré ak 6 mooy température bu gën a ndaw bu ñu enregistré si guddi gi. Dakar nañ fa am 20 degré, 22 degré si Ndar. Biir dëkk bi nag li gën a nemmeeku mooy tàngaay guddi. Tàngaay guddi bi moom dina fa fës lool lool lool. Fu muy gën a fësee mooy si bët gànnaar réew mi dem ba si penku réew mi. Suñ desee si penku réew mi, diggante Tambacounda dem Bakel ba Matam, foofu tàngaay guddi bi dina fa tar lool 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 lool, rawatina diggante Bakel ak Matam. Bakel ak Matam foofu nañ fa am 30 degré ak 3. Suba nag, suba si ngoon si nag, comme niñ ko doon waxee si njëlbeen bi, que tàngaay bi dina des bu baax a baax a baax si biir dëkk bi. Tàngaay bi ñuy woowee canicule si tubaab. Canicule mooy ab tàngaay bu jéggi dayo bi am si biir dëkk bi. Wante suñu xoolee si wetu tefes bi, dëkk diggante Mbour ak Dakar, foofu tàngaay bi moom du fa tar noonu yëpp, ndaxte nañ am ngelaw géej. Ngelaw géej bi dina wàññi tàngaay bi bu baax a baax a baax. Nañ am 20 degré ak 9 si Mbour, 27 degré si Dakar. Si biir dëkk bi nag, comme niñ koy gisee nii, gis nañ ni am nañ ngelaw bi nga xamante ni si gànnaar réew mi lay jógee. Dëkkuwaay yu mel ni Mauritanie, foofu moom ngelaw bi dina fa jóge. Foofu ngelaw bu tàng la. Tàngaay boobu nag moom moo ñëw laal dëkk bi. Soo leen xoolee bu baax, penku réew mi dem ba si bët gànnaar réew mi, foofu la tàngaay bi gën a taree, rawatina si penku réew mi. Penku réew mi diggante Tambacounda dem Bakel ba Matam, foofu moom tàngaay bi dina fa doy waar bu baax a baax a baax a baax. Matam moom nañ fa am 40 degré ak 7, 40 degré ak 7. Imaginez vous que 40 degré 7, température bu tar la. Mbokk yi, si tënk, tàngaay bi dina desandi si biir dëkk bi, ab tàngaay bu jéggi dayo, tàngaay bi nga xamante ne dina fës bu baax a baax si penku réew mi. Wante suñ demee si wetu tefes bi, diggante Dakar ak Mbour, foofu tàngaay bi du fa tar noonu yëpp, ndaxte nañ am ngelaw géej. Guddi si seddaay bi dina dellu si waat diggante Mbour dem Dakar ba Ndar. Foofu moom seddaay bi dina fa dellu si waat bu baax a baax a baax. Mbokk yi, li lañ amoon pour jox leen, ñu ngi leen di souhaiter koorab jàmm.